Dalaa dàq bëri bis boobu bisam la, moo tax mu am ci ndam. Moo tax buñ ko tax nag maa ngi lay yëgal leen nag. Balla Gaye bu continuer nii muy def, bu continuer bëri, Balla Gaye dina fi bëree waat roi des arènes de. Làmb nag laay wax.
Waaye day fekk mu làmb.
Làmb laay wax.
El Hadj Bécaye.
Bu demee entraîné ji,
Foofu.
Ok.
def na mu war a def. Non, bu demee xam naa du ma yeggale yëpp, xam nga na am na wax joo xam ne bu yeggee nag.
Foofu laay wax. Waaw. Xam nga, xaaral xaaral, Baye Balla, di nga jël parole, di nga jël parole, di nga jël parole.
Mais Balla Gaye mi ma xam man, xaaral ma ñëw rek bàyyi Balla defal ñu def ko nànk-nànk.
Waaw, di nga jël parole. Waaw.
Bàyyi Balla Gaye bu daanu na jël bu jaaxal nit ñi, waaye mën naa ñëwaat au devant de la scène. Man loolu laa la
Gis nga, soo gisee baat boobu ASBK ma xuus ci tuuti rek.
waaw.
Benn point rek. Nee naa la ASBK sànq dama ko wax li grand salle lu koy bàyyiwaat xel ci ba kàddu bi ma wax. Mooy ASBK, mbër moo dégg ñu ne mbër la rek, daa am lu ko defoon mbër.
Fadam Mbaye.
Mbër moo dégg ñu ne mbër la rek, daa am lu ko def mbër. Te lii ma lay wax nii, mooy Siteu dem na ba ay feefu Balla Gaye numéro 2 moo ko fa ëpp doole
Ci gàllaaj quoi, ci ay sëriñ.
ci combat bi.
Waaw,
Ba ci Casamance bi Balla Gaye daan ngembo, nga xam ne mooy basam sax, bi Balla Gaye daanoo ñun ñu am na jox dañoo ciblé.
mais loolu ci Balla Gaye la.
Waaw kay.
Balla Gaye bu mënee ba def bàyyam Double Less Casamance ñëw fii
C'est Yàlla,
Shahidallah.
bëre fi bëre bu rëy te musta tàggali koog mbokkam, moom mu dem ba am ñeneen ñuy dem ci ay mbokkam di ko fa ëpp doole.
c'est Yàlla. Waaw.
Ci Balla Gaye la.
Léegi nag ASBK, soo gisee ma wax Balla, dama ne Balla Gaye na bàyyi làmb ñu bari.
Waaw, loolu bu ko waxati.
Waaw, non, xam nga dama ko, xam nga dama ko.
Waaw.
Balla Gaye numéro 2 mu ngi nii di ma seetaan jàkkaarloog man.
Waaw.
Bu mënta làmbaat comme nam daan làmbee, na bàyyi làmb. Xam nga tax loolu? Mooy Balla Gaye mooy benn mbër moo xam ne ASBK du bëri adversaire am.
Maanaam.
Balla Gaye numéro 2, saa yooyu bëreeg moom, adversaire am da koy préparé. Agent bi nga xam ne mooy Aziz Ndiaye, ay adversaire u Aziz Ndiaye dañ koy préparé, ñeneen dañ koy préparé ci yeneen làmb.
Waaw. Mais est-ce que loolu tam Aziz du ci am part de responsabilité?
Waaw kay, moo tax Balla Gaye numéro 2, moo tax ASBK bu làmbul.
Parce que des fois Aziz def ay communication yoo xam ne jaru ko.
Waaw, moo tax léegi ma la wax ne Balla Gaye numéro 2, waaw,
Veillu làmb bi ak jouru làmb bi Aziz def na ay sorties TikTok baaxul ci moom.
moo tax ASBK baat bii may wax nii dama bëgg ñu dégg ko, Sénégal yi nañ ko dégg, te su ba ni Balla Gaye de xaw ma day bàyyi, xaw ma du bàyyi, dama koy wax.
Non, du bàyyi bàyyi Balla du bàyyi, ñemewu la bàyyi.
Waaw, loolu moom sama kàddu la moom.
Ah, man fi may ñëwee foofu rek, fi may ñëwee ci Balla Gaye numéro 2 mooy benn, dama koy encourager. Ñaar, wax naa ko tout à l'heure, Balla Gaye numéro 2 champion bu mag la ci làmb. Yàgg naa bégal amateur, yàgg naa bégal ay supporters am. Gis naa benn vidéo buy circuler sax, booy naan ko Balla bàyyil bëre. Mais raison pour laquelle Balla di bàyyi bëre, Balla bu yàggul dara lañ ko jox Tapha Tine. Tapha Tine mbaru dëkk la. Nga xeex ak moom xeex bu metti, dóor ko dóor yu metti, daan ko. Balla Gaye xamul lu xew ci combat bi.
Xamul lu xew, xamul lu xew.
Et puis Balla nag, bi mu jógee INSEPS de Paris, bu nu waxantee dëgg rek, ñu ci bëri dañ ne Balla il a très bien préparé son combat.
Effectivement, il a très bien préparé son combat.
Ba pare ñëw indi état bu baax bu wóor. Balla ba keroog bi muy def open press, da nga koy tiim Balla dagg fépp di ñàkk tooy xepp, am doole.
Bi mu ñëwee ci géew bi.
Mais bi mu ñëwee ci géew bi, gisuñu Balla boobu. Léegi nag léegi
Mais loolu làmb de. Loolu daal mooy làmb.
Mais loolu mooy làmb.
Loolu daal mooy làmb.
Mais Tapha Tine Balla Gaye, seen signature, Tapha Tine bu taxawee, mais Tapha Tine ngay gis.
Eh.
Mais keroog le jour du combat gisoo Tapha Tine.
Ba nuy face à face fële ci stade Amitié.
Ah.
Ba nu xëyee comédien ba dafa doon doomu Balla Gaye noonu, papa demal jëli avance bi.
Non, ASBK Siteu làmb
Le as le problème en est que
te ñëw Siteu
Ah mais yow toog nañu ci làmb ba ci yàgg ci làmb.
as
ASBK xanaa xamul bis
Làmba man lu ne. Bi ma koy wax
Fadam, xaaral ma eggale.
boobu Balla Gaye daal lu bu yàgg.
boobu Balla Gaye daanu na bu yàgg a yàgg, man xam naa loolu, mais non, man mi toog ci plateau
Billaahi wallaahi.
Bàyyi bàyyi ba bàyyi la
Waaw.
yeggalee.
As li ma leen di bëgg a wax saa li may wax saa su ne rek mooy Siteu dafa màgg ci lépp. Balla champion la, gaynde la, kuy neexal làmb la te ku mën làmb la. Te axlu làmb dañ ko bëgg, te sénégalais yi dañ ko bëgg. La preuve, keroog bi mu daanoo dafa feeñ. Kon Balla ci làmb la bokk, dafay neexal làmb. Saa bu ñëwee ci làmb dafay neex, mbëru askan la. Balla am ba tey cëram mi ngi ci làmb ji de. Mais booy dañ ko dàq làmb gudduñ toll nii. Balla fa mu tolloon di daan ay magam, ay champion, am doole ci communication, daan la ci communication, daan la ci biir géew.
Zal Zal li mooy làmb.
Ah, daan la ci communication, daan la ci biir géew. Mais foofu la Siteu toll. Siteu actuellement nii laa wax.
Waaye
Man waxoon naa ko et je le répète toujours, moom laay wax.
et du Siteu kese de.
Dama gis beneen Siteu quoi, man beneen Siteu.
Siteu Ada Fass mi toog nan leen sóoraale ci làmb ji.
As as waaw. Bu baax.
Ak booy yi bëree deuxième, troisième combat samedi, dimanche.
Mais as damaa gis beneen Siteu. Siteu dafa màgg ci lépp. Xam nga keroog bi ma dem, dama dem ci open press Balla Gaye, dégg ko micro, ma ne ko dañu gis Siteu bu taxaw physiquement. Siteu da nga koy gis mu dongali yëngal yaram wi, mais doo gis fenn fu tremblé ci yaram wi, nga xam ni kii intérieurement dafa am doole.
Baye Balla.
Ah.
Mën nga ma may foofu parenthèse?
Ayca.
Ankay, ñëwal.
Vas-y.
Vas-y.
Siteu loolu mu am noonu du lu mu liggéey ci 3 weer wala 4 weer. Dafa jóge ci Papa Sow bëri ak Lac de Guiers.
Lac de Guiers.
Critique yi bari trop ci moom. Mu xam ne kon war na mën a doubler effort. Mu continuer di entraîner, di entraîner ba combat ak Modou Lo fekk ko ci. Mu jóge ca combat boobu, gis nañ ni mu demee. Mu continuer, bàyyiwul. Di entraîner, moo ko may forme boobu mu am ni. Ada Fass mi dafa préparé Lac de Guiers. Combat ba passé mu daanu enchaîné contre kii.
C'est ak Liss Ndiago.
Mook Liss Ndiago. Moo tax bi ñu ñëwee ci làmba ji. Du xam nga
Donc maa ngi waaj événement bi Côte d'Ivoire.
Waaw, voilà, gis nga yokkaat na ci loolu. Moo tax bi ñu ñëwee ci làmba ji ñu mel ni fasu pep bu lekk pep ba kii. Noonu la ñuy mel. Balla liñ ko war a wax lenn la. Balla Gaye, Modou Lo màggu ko. Màggut Modou Lo. Balla Gaye màggul Balla Gaye màggul Lac de Guiers, màggul Tapha Tine.
Eumeu Sène.
Lu tax Modou Lo jël ñaari xale daan leen? Lu tax Eumeu Sène jël benn xale daan ko? Lu tax xale yi ci moom rek la ñuy amee ndam? Dama ne li ma lay wax ni Balla Gaye bu ko defee, bu bëriwaatee mun na am dara. Balla Gaye du aas la ñuy wax ne moo tax muy bari bàyyi làmb, c'est parce que magul ñooñu te ñooñu ñu ngi prouvé.
Ñu ngi ci làmb ji.
Eumeu Sène dafa organisé wu jëlee ay duur saane ak koosoor gu mel noonu, ànd ak ñoom def nekk ak ñoom chaque ngoon muy entraîné ak ñoom, di contact, di bëre, di daw, di entraîné normal. Modou Lo loolu la am ñoom ak Franc ak ñoom booy Talfa. Booy yi di bëre, ku ci am combat ma nga fa di entraîné di bëre. Balla bu toogee nag léegi ba dese ba combat am taxaw, mu bëgg uti doole, uti résistance, ut vivacité, ut réflexe, xaju fa ci 3 mois. Même bu demoon fu passé foofu noonu sax xaju ci moom. Xam nga làmb lan la? Ngay ànd ak sa écrit lu war a mat 6 mois ngay entraîné, di contact, di dawi, di contact, ànd ak say booy ngeen di entraîné, ngay contact. Contact dafa bokk ci làmb. Contact dafa bokk ci làmb. Mais boo defut loolu ba 3 mois nga bëgg ci am loolu mënul nekk. Te lu la gaañ sax dafa yomb. Lu la gaañ booy préparé làmb, lu la gaañ dafa yomb.
Dafa yomb.
Boo ant Baye Balla maa ngi ñëw, dafa am lu may.
Mais
Baal ma àggale, baal ma àggale.
Ñëwal, waaw, acca, vas-y.
Balla Gaye fi mu
Pa Modou Sall, baal ma Pa Modou, présentation Ada Fass ak ah non pardon, Siteu ak Baye ak Balla Gaye, jox ma ko ci écran bi ma xool, parce que Siteu moo sut Balla Gaye.
Tuuti rek.
Non, du tuuti.
Neexoowul.
Non, tuuti rek, tuuti rek.
Non, indil ma ko ci écran bi, waaw.
Tuuti rek.
Siteu moo sut Balla Gaye nii.
Tuuti rek.
Est-ce que Siteu moo sutoon Balla Gaye?
Non, moo ko sut tuuti rek, même ci signature contrat yi da ngay gis loolu.
Ah.
Da dul bari quoi, ay 5 centimètres wala ay 3 centimètres yooyu. Mais Moom moo ko sut quoi.
Non, lamb mën na lu ne.
Mais dama ne.
Ah, daf ko dab.
Mais Balla Gaye.
Loolu nag entraînement bu yàgg
Siteu moo ëpp Balla Gaye, moo ko sut.
Entraînement bu yàgg la lu nekk Siteu.
Voilà.
Bécaye.
Wala Balla Gaye am na doole ah pourtant. Acca Sall yeggaleen.
Dama ne
Non, dafa am image bu ma bëgg a xooloon rek.
Balla Gaye, wallaay mën na ñëwaat ci làmb ji.
Ah bien, man kay man loolu mooy leer na.
Mais day fekk mu lamb de grand salle.
Waaw, moom mooy li may expliquer ni da koy jaral quoi.
Gis nga grand salle, da nga am benn baat boo wax léegi. Ak xam nga ni ñu téye làmb Sénégal ñëpp dañoo téléchargé ay mbëru lutte simple yoo xam ne nii yu nekk au top teg leen seen wet.
Waaw.
Ñi téye làmb Sénégal laa wax.
Waaw. Franc de def na ko.
Déggu li ma la xam nga Modou Lo bi mu bëggee téye làmb. Ay mbëru lutte simple ñoo nekk ci wetam.
Waaw.
Boy Niang, ñoom ordinateur, xale yi dàq bëri Sénégal ak foofu. Demal ca Eumeu Sène, Doudou Sané nga fa ak yeneen xale yi gën a tàng.
Wallaay.
Est-ce que Balla contact na ca école ba?
Non, ah
Mais Siteu mi ay
Non, Balla il faut ngeen critiquer ko. Xam nga kaay leen ma wax leen.
Fadam yaa ngi wax Fadam yaa ngi wax.
Bu ngeen bëggee Balla Gaye ñëwaat bokk ci làmb, dee leen ko critiquer ni ko lii nga nekkee baaxul.
ASBK Balla Gaye numéro 2 daa perte ay repère am ci combat.
Merci beaucoup.
Waa kay, mais il faut ngeen
Xam nga âge avant moo bëre Tapha Tine, ci laa ko fi doon saboté, tuddee ko fi Fawzeyni. Affaire bi naqari leen, ñu programmé beneen troisième ultime combat moo Eumeu Sène, fekk mu jóge ci Bombardier, xaw ma Gris Bordeaux.
Ma ne ko boo bëree ak Eumeu Sène dalay daal. Ñu ne buur voilà pourquoi man nit def na ma ci bani ma bu ñu daje woon man ak yow fu wéet ma war paak mën naa la rey. Ma ne ko dox mu ne ma ndax baat bi ngay wooyee Balla Gaye mooy Fawzeyni. Et pourtant daf ci dem liggéey ñëw làmb ak Tapha Tine. Mais combat bii âge pour dire vrai, Balla Gaye 2 c'est très bien préparé.
Non, dama ne est-ce que Balla Gaye def na contact ak waa écurie?
Ah kay, blessure bi
ca biir écurie.
Est-ce que ni mu respecté woon?
Blessure bi.
Est-ce que ne école ba école de lutte ba taxaw dafa laaj.
Waaw, daa am suuf
Question bi may laaj, question bu am solo.
Daa am suuf.
Man li may wax dama ko xam.
Ñëwul foofu.
Est-ce que Balla cohésion ba amoon ca école de lutte Balla Gaye numéro 2, Balla nekk leader bi, ñu àndandoo noonu. Est-ce que loolu ba tey jii ma nga fa?
Waaw, xam nga âge man loolu mën naa ci
Parce que Balla souvent ma gis ñu ay ñu ne vidéo bu fuité ma ngay entraîné ak Sa Thiès.